Leen jàmm, fidèle internaute bpactu.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaar Actunet, comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Ba tax na nag tey jii gën a fës ci xibaar yi bokk na ci manifestation wu 17 juin yi nii passé, ginnaaw ba Ousmane Sonko ak ñooñam woote ngir que jeunesse bi daal di wàcc ci tali bi, fësal seen nakar ak seen tiis, waaye tamit dénoncé li nga xamante ni moom moo di injustice ci réew mi. Naka noonee nag bés ba ba mu yegsee, Ousmane Sonko ak ñenn ci leader politique yi, ku ci mel ni Barthélémy Dias, dañ leen a bloqué woon seen kër, bañ lekk ñu wàcc ci kaw tali bi. Manifestation yi gën a am doole, waaye teewul ne nag jeunesse bi ñu ci baree baree bari daal di nañuy manifester ba yoon daal di leen di teg loxo, waaye wetuñu ci benn yoon. Ba ñu tegee loxo Ahmed Aïdara, Mame Diarra Fam ak Déthié Fall, groupe de jeunes yu baree bari, ba suñu joon Yàlla tey jii ñoo ngi ci loxo la takk der yi. Ci biir ñoom nag am na ñoo xamante ni dañ ñu woon ay terroriste lañu ci biir, ñu daal di leen di tuddee rek les membres de force spéciale. Ñooñee nag ci biir seen groupe bi, ba ñu defee perquisition ci lieu ba ñuy faral di nekk, dañ faa fekk ay jumtukaay yu bare bare bari. Tax na 10 ci ñoom daal ñoo ngi risqué prison à vie. Tey nag journal bi dafa daal di xëy fësal nataalu kenn ci ñoom, ku ñu duppee Pape Ousmane Seck. Pape Ousmane Seck nee nañ ci membre force spéciale la bokk, ñoo ngi koy toppee wàllum terrorisme. Waaye journal bi daal dinay ñëw ci li nga xamante ni moom moo di jaar-jaaram, études yu kawe yi nga xamante ni amal na ko, ni mu adhéré ci li nga xamante ni rek moom moo di groupe bu Pastef. Jamono ji nag waa Pastef nee nañu arrestation bi ni c'est arbitraire, ba tax na duñu ko seetaan benn yoon. Bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom lañ nar a xeexal ci àdduna bi. Teg ci tamit ñu joxe rendez-vous le 29, incha Allah rabbi, ngir amal beneen manifestation. Ba tey ci manifestation yooyu la ñuy daal di desandi ak yéen. Ginnaaw li ñuy kaas nag bari na lool, waaye cette fois-ci daal di nañ ci boole ndaw Ousmane Sonko yooyee ñu jàpp, daal di leen di toppee wàllum terrorisme. Tax na daal nee nañu jaan ci kaw, tànk ci suuf rek, incha Allah rabbi, ñoom dinañu daal di manifester le 29. Te Ousmane Sonko nee na ñu jël bakkanam rek mooy tere mu wàcc ci kaw tali bi. Bu fekkante ne nag suñu njiitum réew président Macky Sall dafa fas yéene interdiraat boobee manifestation, bu ko neexee mu daal di koy waajal, te xam ne moom Ousmane Sonko amul benn takk der ci kaw suuf bu ko mën a bloqué biir këram, comme nañ ko amalee woon le 17 juin bii ni passé. Yemul la foofee nag, jamono ji ñuy waxe génn, ñoo ngi yëgal ni rek armée sénégalaise bi daal di nañ leen di équiper ngir ñu mën a défendre lekk li nga xamante ni moom moo di ordre public bi. Mbir mi nag mi ngi noonee, jamono ji ñu koy waxtaanee ba xam dina am am du am ak lu ci mën ci am. Lat Diop daal di ci yëkkati ay kàddoom di avertir waa Pastef, di leen yëgal ne rek cette fois-ci nguur gi dina fort lool ci seen kanam, waaye tamit nag du bàyyi benn yoon ngeen di jaar ci digg boppam. Lépp loo xamante ni moom moo di ay matukaayam dinañ ko def. Di xaarandi ba xam préfet bi da koy autoriser am déet. Di ñaan Yàlla rek bés boobee mu sedd. Tey li nga xamante ni moo fi xewoon mois de mars ak 17 juin bi ni passé ba ñetti fee amati bay laa abada. Bu ñu desandeek yéen ba tey ci ñi nga xamante ni ñoom lañ tegoon loxo, ku ci mel ni Ahmed Aïdara, Déthié Fall ak Mame Diarra Fam, ba suñu joon Yàlla tey jii nag ñoo ngi ci loxo la justice. Yéeg beek wàcc bi yàggoon na lool, waaye nag dañ ko doon reporté saa su nekk. Tey jii ci le 25 juin bi lañ leen fas yéene jugé, wax leen ba xam dañ leen di téye, ba xam dañ leen di libéré ak lu ci mënti am. Liñ leen di toppee mooy manifestation bi ñu amal alors que dañ ko interdiroon ci région de Dakar ak li ko wër. Ca diwaanu caserne Samba Diéry Diallo nag, tey ji ñoo ngi gis ab article buy yëgle ni benn gendarme bu nekk foofee daal dafa def loo xamante ni dëppoowul ak liggéeyam, maanaam daal dafa nekkoon di sekk ak rapport sexuel ak benn jabaru jàmbur koo xamante ni borom këram moodu moodu la nga nekk ca diwaanu France. Mbir mi nag mi ngi commencé ci atum 2017 ba suñu joon Yàlla tey ji. Ndaw sax dafa amoon problème ak benn maçon, bëggoon koo traduire en justice, waaye xamul woon nan lay def rek ba daal di am dëgg ci kawam, ndax maçon ba moo ko tooñ. Naka noonu lañ ko daal di boole ak gendarme bi rek ngir mu jàppale ko. Ba ñu paree tamit remercier te nañu ku ci nekk daal di dem sa yoon. Waaye ndaw si nag ba jëmmi jamono dafa dikkaat lekk, mu daal di amaat beneen problème, mu bëggaat gendarme bi daal di koy dimbali. Problème bi mu amaat nag mi ngi ko sekkoon ak benn cousin am. Saa su nekk dafa doon faral di jël ay photo yoo xamante ni moom jëmmam moom moo ci nekk, doon ko envoyé borom këram bi nekk ca diwaanu France. Cette fois-ci nag da ko doon envoyé, juum daal di koy jox benn cousin am. Cousin ba tàmbali doon ko ci def ay menaces, doon ko jël xaalis ci moom, ak tamit di ko yëgal ne rek dinaa ko publier ci réseaux sociaux yi ngir sa der daal di yàqu ba ilaa abada.
Mu jëlaat téléphone am bi rek daal di contacter gendarme bu caserne Samba Diéry Diallo boobee. Waaye cette fois-ci dafa daal di détourner situation bi ci faveur am, ndax ci la tàmbalee di ko chantage, di ko wax dama laa nopp. Ndaw si ba mu ko yëgalee ni dama am borom kër daal, daanaka dafa mel ni yoonam nekk ci benn yoon. Ci la ko doon iri lu toll ci ñetti yoon ci benn appartement meublé, ñuy faral di sekk rapport sexuel saa su nekk. Ndaw si nag ba mu demee ba fippu ni ko mënatul nekk rek, daf cee daal di dugal loxol benn xaritam, daal di koy wax rek ni ko envoyé ma audio nga wax ma ni ma bis boo ma joxee ndigal dinaa tasaare vidéo yi ak photo yi ci réseaux sociaux yi. Ndaw si ba mu jotee audio boobee, ci la daal di takk fitam rek dem porter ji plainte. Yoon nag daal dinay tekk loxo boobee gendarme, di ko toppee wàllum adultère, chantage sexuel, boole ci wàllum menace, waaye tamit nag diffusion d'images à caractère personnel. Ca diwaanu Sinthiou Malem nag, li fa xew mën nañu nopp dalooti na, ndax benn borom kër moom moo fa soupçonné woon soxnaam rek ni da koy trompé ak góor yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci village bi. Ba tax na xuloo bi suba ngoon, guddeeg bëccëg, daanaka xeex sax def nañ ko ba mbir mi nag ba mu gënee dégénéré. Borom kër gi nag moom sonn lool la ci boobee coow. Ci la jël paaka rek daal di koy jam soxnaam ñetti yoon ci biir bi. Bañ ko waxee lu ko wala rek, mu daane sama soxna day faral di tëdd ak góor yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci village bi, te du benn góor, du ñaari góor, du ñetti góor. Jamono ji ñu wax ak yéen, soxnaam daal di nay mujjee génn àdduna, waaye yoon daal di nay teg ko loxo borom këram. Ñu yéen ci disparition bu bébé Aïda ca diwaanu Pikine, tax na nag jamono ji ñu ci bari àndandoo woon lekk ci xeex bi ngir jàppale ay waajuram. La ca gënoon a fës nag bokk na ci image yu ñu defaroon di ko partagé ci réseaux sociaux yi, rawatina ci WhatsApp bi. Ba tax na image yu bébé Aïda moom ñëpp ko xàmmee woon, ku ko romboon ci mbedd sax mën nga koo jël lekk daal di koy jébbal ay waajuram, wala nga daal di woo takk der yi ñu daal di teew sur les lieux. Mbir mi noonu la demee nag ba ni ñu tegee loxo ki nga xamante ni moom moo di defkatu ñaawteef bi. Tey li ñu gën a fësal lekk ci aveu yi nga xamante ni def na ko mooy que ni nekkul sax ab sénégalaise comme ni ko nit ñi xalaatee woon, ni mbokk la ci waajuram yi, peut-être que da koo yàgg a topp. Noonu soxna soosee nag moom Gambien la bu dëkk fii nii ci diwaanu Sénégal, borom këram nekk ci diwaanu bitim réew. Ñaar ba ñu sëy yàgg na loolu, waaye soxna si ñaari fausse couche dong la ci jëlee, musul am doom. Ci 28 ans la toll, waaye nag saa su nekk xelam day nekk ci doom. Dafa dem ba obsédé am doom, ba tax na day faral sax bu génnee rek di jënd ay yére bébé yu baree bari, muy góor di jigéen, di ko dugal ci benn valise, dend ko ci chambre à coucher. Waaye nag bés bu mu gisee bébé Aïda di fo ci seen buntu kër rek, daanaka li doon nelaw ci moom yëpp dafa yeewu. Ci la tekk benn plan, dem jëndal ko bonbon ba noppi daal di koy yóbbu ngir rek xale bi bañ a nekk ci mbedd mi du yuuxu. Nee na nag li ko ci dugal xamu ko, waaye lépp nag bokk na ci ñàkk doom bi nga xamante ne moom moo ko sonal ba bu nelawee du yandoor, bu lekkee du jàll, àddunaam yëpp doom rek la ci gis. Mu nee na nag tamit ba mu téyee bébé Aïda ba suñu joon Yàlla tey ji, musu koo def lu ko metti. Au contraire, heure bu ko xoolee rek day mel ni moom moo ko jur ci biiram. Dafa bëgg doom, looloo ko yóbbee li yëpp, waaye moom du nit ku bon. Adja mi nekkoon ci série boobee doon faral di jaw te diwaanu Marodi TV, ñi ràññee nañ ko lool ci écran bi. D'ailleurs sax Adja National lañ koy daal di woowee. Jamono ji nag gis nañu ñu doon partagé ci réseaux sociaux yi ak ci site internet yi ka Adja dañ ko may borom kër. Teg ci tamit nag ki ko takk ab milliardaire la bu daal di nekk ci réew mi. Ba mu jotee ci yooyu information, ci saa si la daal di réagir ci li nga xamante ni moom moo di compte Snapchat am, di yëgle ni wax nañu lu nekk ci daram nag, mu daan ni patak moom ndax bañ coow ak bañ di topp nit ñi. Waaye cette fois-ci journaliste bi nga xamante ni moo ñëkk bind fausse information yooyu dina ko daal di traduire en justice ngir que beneen yoon mu daal di xam fu muy yem. En tout cas plainte bi bindu na ko am bindu ko, l'essentiel mooy daal dina koy annoncé, te bu ko bindee tamit dañu ci am plus d'information. Abdou Bakhoum yëkkati na ay kàddoom di ko jëmale ci combat bi war a dox diggante Modou Lo ak Ama Baldé te Luc Nicolaï tëggoon ko. Boobaak léegi nag combat bi mu woon fexe ba antu ndax obstacle yu bari yi nga xamante ni moom moo ci am, ba ca jiitu du Covid 19 bi nga xamante ni moo ca mujj nag nekk blessure Modou Xarañ Lo bi. Abdou Bakhoum la ma ca yëkkati comme kàddu mooy que ni bépp promoteur boo xamante ni da nga jóg ngir tëgg diggante Modou Lo ak Ama Baldé ci ginnaaw, jàppal ni ci kaso ba nga nar a mujjee, ndax am na ba tey loo xamante ni Moom moo leen tënk diggante ñaari mbër yi ak promoteur yi. Ba tax na promoteur bii nii di Luc Nicolaï dong moom moom combat bi, donte sax Modou Lo am na droit dem bëri ji feneen wala Ama Baldé dem bëri ji feneen. Ba tax na information yi ci ruusani sax mooy que ni am na benn promoteur buy démarché diggante Bombardier ak kii nii di Ama Baldé. Sadio Mané ca diwaanu Bayern nag daal dinañu xam numéro bi nga xamante ni moom la naro sol, mu nekk numéro 17. Li nga xamante ni moom lañ koy fay ci année bi dina toll ci 16 milliards 200 millions de francs CFA ak lu topp. Di ko ñaanal Yàlla rek, lépp loo xamante ni bëgg na ko fa, suñu borom daal di ko fay may, ndax amatul lenn lu muy prouvé ci wàllum football. Waaye di ko ñaanal Yàlla rek carrière am jëm ca kanam, ndax ndamam mooy ndamu Sénégal. Wa tax na mbokk li leen indiloon ci seen xibaar Actunet, jox leen dig daje ba beneen yoon, incha Allah.